Ziar, kontaane, jox cër mbokku Sénégal, ziar, kontaane, jox cër mbokku internet yi. Kona mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di leen bëggee yéen ñëpp, di rafetlu aussi abonnement yi, ñu ngi leen di kontaane, di rafetlu commentaire yi, ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy bàyyi xel, di rafetlu aussi aimé yi, parce que damay wax ni dooley jën ndox la, dooley soxaar raay la, mais dooley site internet, abonnement, commentaire, partagé. Chaîne YouTube loolu kese la. Donc nag maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di kontaanee ñëpp, waaw, di invité ñëpp aussi ñu ñuy déglu. Te ku tàmbali vidéo, na nga ko seetaan ba mu jeex, mooy tax nga comprendre li ñu bëgg a wax, parce que éveil de conscience la ñuy def. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo daan wax ni xale yi ñooy yar xale yi, te on est des jeunes, on est conscient, on est au diapason de tout ce qui se passe dans ce pays, ou bien sax bu ma bañee exagérer liy xew ci àdduna bi. Kon suñu toogee di wax, war nañoo dégloonte suñu biir. Seeni xalaat dama koy soxla ci commentaire yi, ndax man it damaa war a soxla seen xalaat, parce que kenn matul, l'homme est loin de la perfection, nit sori na ak mat, te kenn ku ci nekk am na loo mën a apporter sa morom. Léegi nag, comme nuñ koy defee chaque jour, dañuy waxtaan ci actualité, donc waxtaanee lii xew ci réew mi. Tey nag dama bëgg ñu waxtaanee benn mot, muy la responsabilité, sens de la responsabilité. Tey dama bëgg ñu càmbar moo boobu ñu naan responsabilité. Mooy, je pense que boo ko bëggee wax ci wolof, mooy xam sa devoir, mooy xaw ma noo ko mën a waxee sax, taxaw, xam sa taxawaay, mooy nga xam lan mooy sa taxawaay, muy lan mooy say cër. Je pense que noonu laa ko mën a tekkee ci wolof, la responsabilité. Dinañ waxtaan aussi li ñu tënk ñun état yi nga xam ni France moo leen colonisé woon ba tax tey ñu nekk ci lii ñu nekk nii, mooy sax dañuy reyante seen biir pour l'intérêt de la France. C'était tellement lu ñu programmé la woon avant sax ñu ñuy proposer wala ñu ñuy jox le soi-disant indépendance. Donc dinañ waxtaanee injustice yi nga xam yooyu yëpp day dugg ci biir la responsabilité, parce que dama bëgg a càmbar ñun ñii tey ban responsabilité la ñu am ci lii xew ci réew mi. Dafa jar a bàyyi xel. Donc ñu bañ a aussi rejeter suñuy cër wala suñuy responsabilité di ci xaar keneen. C'est tellement dangereux. Te fi mu toll nii, réew mi daf ñu soxla ñun, surtout ñun ndaw ñi. Man nag damay jot ay wax fu nekk: Kona moytul, Kona nii, Kona naa, Kona xam nga moytul lii, gars yi nii fii nii naa. Man de xawma lan laay moytu, ndax fii ma toog nii sax wóoruma ndax dinaa fi jóg. Da ngay génn dugg ci oto yi, da ngay génn di yéeg moto, da ngay dugg avion, da ngay dugg fépp. Wóora di fépp la am. Ndox mi ngay si SDE di la ko indil, nga di ko tànk di ko naan sax, xamoo ndax boo ko naanee da ngay dee wala dara, parce que fit rek nga am di ko naan. Kon àdduna lépp risque la, àdduna du àjjana. Képp ku bëgg lu la neex ci àdduna fii, di bëgg di dund luxe, di dund ci jàmm, di bëgg am jàmm, di ko am éternellement, wéruloo. Loolu amul si àdduna. Soit que kay da ngay nekk ci njaam, foog ni ci jàmm nga nekk. Am na ñu bëri dañ nekk ci njaam, ci nootaange, di nax seen bopp naan ñoo ngi ci jàmm. Ndax Sénégal moom, lii muy dund nii actuellement, képp ku taxaw naan dëkk bi réewum jàmm la, naafiq nga. Képp ku yaakaar ni nag bokkoo ci wax ji, ci yow laa tàmbalee, koo mën a doon, sans exception. Li xew ci réew mi, képp ku toog naan Sénégal réewum jàmm la, jàmm fi am, di def am comparaison ak yeneen dëkk yi nga xam ne dañoo tàkk, di ko def comparaison Sénégal naan jàmm fi am, tey gis li xew ci Sénégal, naafiq nga. Koo mën a doon nag, koo yaakaar ne waxuma la rek, yow laa tàmbalee. France coloniale bi ñuy may indépendance, wala le soi-disant indépendance, wala le complot, parce que complot la, kon complot la entre ñi nga xam ne maanaam seetaan naa Seneweb ndeysaan, ma déglu benn extrait, Mouhamed Ndoye, sama waay la nag quoi, bu Seneweb. Mouhamed Ndoye day def yu am solo, mais dama ko gis muy plaider quoi, muy xëy na peut-être Sénégal noonu la, dañuy toog ci télé yi, jàpp ni ils sont plus intelligents, di joxe ay leçons de morale. Mais il a, xam nga, dafa dugg ci gaal gu bëri vitesse, parce que mu ngi doon layal wax yi ñuy wax ci ñi siiw ñi, ku mel ni Youssou Ndour, ba jël exemple ci Léopold Sédar. Mohamed Ndoye ne Sénégal rek ngay gisee ñuy xas Léopold Sédar Senghor, réew moo xam ne fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la deewee.
Sénégal dañuy yàq gor, suul ndaanaan, rey jàmbaar.
Sénégal dañuy suul ndaanaan, di rey gor, di dëggate jàmbaar.
Wallaay.
Mu ne ma Sénégal rek laa gis ñuy saaga. Mu ne ma ci àdduna bi ba mu wërngal këpp, fii la Léopold Sédar Senghor juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la dee, ñuy saaga. Fii rek la ñuy saagaa Léopold Sédar Senghor. Mu ne ma Afrique da nga koy wër ba mu jeex, doo gis fenn fooy tuddee Youssou Ndour te duñ ko kañ. Sénégal rek ngay ñëw ñuy xas Youssou Ndour. Noonu la ñuy def ñëpp. Babacar, fi mu toll nii.
Moom moo ko déggee xas, mais du xas. Sénégal nag dafa toll fa mooy boo waxee ni mu demee histoire sax, boo waxee ni mu demee ñu ne da ngay saaga. Soo waxee ni mu demee, Youssou Ndour yor na organe de presse am, kenn xasu ko, kenn xasu ko, mais li mu def la ñuy wax, li organe de presse am nekkee la ñuy wax, li journal am nekkee la ñuy wax, mais ce n'est pas du ay xas. Léopold Sédar Senghor dafa am palmarès. Yow soo amee wax palmarès am bu rafet, mais am na ñeneen ñu war a mën a wax palmarès am bu ñaaw, parce que l'homme est loin de la perfection, surtout maanaam njiitum réew. Yàlla nee na yéen njiitum réew yi, yéen laay mujjee audité, yéen laay mujjee càmbar ngir responsabilité bi ñu am. Kon ñun Sénégalais lambda yi sax dañuy lijjanti di ñu càmbar, mais yaa ko tuddee tuuma, yaa ko tuddee saaga, yaa ko tuddee yàq der. Mais Senghor kenn yàqul deram, kenn saagawu ko, dañoo wax li mu nekkee woon ci kaw suuf. Firaawoon a ngi nii, moo gën a nekk responsable Senghor fuuf, ëppoon ko dayoo. Mu ngi nii ba tey nettaleem jëwam bu jëwam ñu ngi koy wax ci àddina, soit que day rafet wala mu ñaaw, ku ne am nga jëw. Léegi nag nit day def lu du naka sudul noonu, ñuy nettali jëwam, surtout nag mu nekkoon njiit, yoroon ay responsabilité. Bu doon koo xam ne sax sénégalais simple la, mais koo xam ne dafa nekkoon njiitum réew, kooku nag suñuy rappeler li nga xamante ne mooy li mu fi def, ah, mu rafet ak mu ñaaw, kenn ku nekk war na koo nangul moroomam, parce que am nañu ko ëppoon responsabilité foofu ci kaw suuf. Bi ñu génnee àdduna dañoo wax liñ fi def, wax liñ fi def ci lu ñaaw, wax liñ fi def ci lu rafet. Loolu nag yow yaa ko tuddee saaga, mais du saaga. Il faut arrêter di utal mooy yeneen sens. Senghor li ko Sénégal defal mënu koo fay Sénégal. Kon ñun Senghor moo ñu ameel, ñun ameeluñ ko. Kon ñun taxaw di wax li mu fi nekkee woon, mu rafet ak mu ñaaw, mais loolu dañu koy wax. Youssou Ndour aussi, li fi organe de presse am nekkee 2011, bi muy taxaw di xeex, di saaga RTS, di dal ci kaw RTS, di wax lu ñaaw ci Ablaye Wade, di xeex troisième mandat ak la vie chère, di xeex tamit politiciens yi, alalu réew mi ñuy jël di ko jox seen militants yi. Mais les vidéos sont là. Tey lan la fi xeex lu fi Macky Sall nekkul di def en ce moment? Lan la fi Ablaye Wade defoon lu fi Macky Sall nekkul di def? Amul. Mais mu noppi ci. Léegi ngeen ne kenn du ko wax, ku ko wax dañ ko saaga. Non, non, saaga wuñu, on dit les choses telles qu'elles sont. Il faut arrêter d'essayer d'être l'avocat du diable wala ngeen jéem a plaire aux gens ba toog di dénigrer ay nit. Ce que vous faites, c'est pas bon. Il faut prendre votre responsabilité. Moo tax ma introduire ne tey responsable nañu. Tey boo nekkee jeune, tu ne prends pas tes responsabilités, tu penses que am nga kër wala am nga avenir, am nga liggéey, tu as benn oto, am nga si loo yaakaar, tu penses que àdduna bi foofu la yem, mais loolu yow la. Tu penses que Sénégal foofu la yem, mais loolu yow la. Mais bu amee yeneen jeunes yu nga xam ñu ngi gëm seen bopp, di focus ci seen réew nu muy doxee, mooy lu Thomas Sankara waxoon, nga xam dama koy répéter di koy répéter. Nee na un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe d'hommes, quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. Réew mu mel ni Sénégal, mënuñu fi jàpp journaliste d'investigation bu mel ni Pape Alé Niang, tëj ko ci kaso bi, ñu nekk di wax leneen. Parce que boo dul journaliste, médiateur nga wala loo mën a doon, dinaa la woo, maa ngi lay woo, loo mënti doon, loo mënti doon, yaa ngi wax ci média. Ñu jàpp nit buy def métier, nga xam ne métier moo ko protégé, muy Pape Alé Niang, jàpp ko, kidnappé ko. Façon bi ñu ko jàppee, façon bi ñu leen di jàppee rek, koo xam ne mu ngi dëkk Sénégal, tekki ci réew mi, dawul, deful dara, nga war ko jox convocation, nga fekk ko fu mu nekk, kidnappé ko, jàpp ko, yóbbu ko. Loolu moo war a doon wax ci, mais du taxaw di défendre ñoo xam ne deretu Sénégal la ñu sucé ba jóge fi, ñii deretu Sénégal lañ nekk di sucé. Mohamed Ndoye ak ñeneen ñu mel ni yéen, il faut arrêter ngeen toog ci télé yi, yaakaar ni comme am ngeen opportunité toog ci télé yi rek, vous avez la monopole de la vérité. Non, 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 non. Donc yooyu aussi bàyyi leen ci xel. Man je te suis, mais dégg naa la ngay jéem a def procès yi yooyu, te loolu amul li ngay wax, parce que Senghor tey moo jàpp Mamadou Dia, tëj ko ci kaso ba mu gumba, mais loolu moo am, loolu du insulte, loolu c'est la triste réalité. Moo lëkkaloo ak France, jàpp Mamadou Dia mi bëggoon dimbali Sénégal, di tëj baar yi, di maye caga ji, di teg Sénégal ci yoon, mu tuumaal ko avec la complicité de la France, comme lu ñu bëgg a def Ousmane Sonko, tëj ko ci kaso bi ba mu gumba. Mais loolu c'est des faits. Léegi nit yi wax ko, ñu ne non, Senghor réew mi lañ koy saaga, mais il faut arrêter. Dama ko dégg, dama rus, parce que kan ngeen bëgg a nax? Ku ngeen bëgg a nax?
Ça veut pas dire que vous avez l'opportunité nekk ci télé yi rek mun ngeen nax nit ñi, faut arrêter. Donc le sens de la responsabilité foofu la toll. Moo tax ñuy wax ni fi mu toll nii, muy ndaw muy mag, Sénégal ñi ko dëkk yëpp, ku ci jëlul ses responsabilités ci liy xew ci réew mi wala nga am ci kàddu war cee waxuloo ci, naafeq nga koo mën a doon nag. Des fois sax ma dégg ñu naan kilifa diine yi dañoo war a wax. Sénégal amul kilifa diine, ay kilifa tarixa ñoo fi am. Il faut dire les choses telles qu'elles sont. Kilifa diine dañuy werante ci ay masala. Kilifa diine bu ñu laalee yonante bi dañ laa war a dégg. Kilifa diine bu ñu bokkaalee Yàlla dañ laa war a dégg. Kilifa diine bu ñu noot sa askan dañ laa war a dégg. Ndax Serigne Touba bañ képp moo taxoon ñu yóbbu ko ci géej gi. Su nangu woon du dem. Te li mu doon bañ mooy nootaange, li mu doon bañ mooy exercer diine l'islam, ñu koy exercer fépp ci àdduna, particulièrement réewam bi mu dëkk. Kenn du ko bundu xataal. Su nangu woon du dem. Tey bokkaale Yàlla rek la joteeg tubaab bi. Gouverneur yéen a koy nettali ci télé yi chaque jour. Bi mu nee maay borom Ndar, Ahmadou dafa ne ko kasab te kàcc nga, ki la bind bind Ndar mooy borom Ndar, te di nga dee ni yàgg Ndar di continuer di doon Ndar. Kon kooku musul nangu ku bokkaale Yàlla dara, musul nangu it jullitu Yàlla yi dara dal leen. Day préférer sax mu dal ko. Dem na sax Serigne Saliou mi ko fi doon, nga xam 2007 la fi jóge, da doon ñaan Yàlla lor bu naree wàcc ci Sénégal, mu ñaan Yàlla mu wàcc ci kawam. Mais chaque jour ngeen dégg ngeen toog di koy wax. Mais ana ñi leen doon ñoom, lan la ñu nekk fii di def pour Sénégalais yi? Lan lañ nekk fii di def pour diine islam bi ñu donn? Sénégal ama gëj naa am kilifa diine bi fi Serigne Saliou jógee. Man loolu laa gëm. Man bi fi Alaaji Abdoul Aziz Dabakh jógee, bis fi sëñ Abdoul Ahad jógee, Sénégal gëj naa am kilifa diine. Sénégal ay kilifa tarixa moo fi am. Da ngay laal seen maam rek ñu jug, da ngay laal koo laal maamam moom coow li ne pour ñu toll liñ naan nañ dëkk bi am jàmm ak ay kii dafa bëgg a taal réew mi, ay ñoo war a dal jàmm ak Sénégal. Koo ci laal sa maamam mu jug taal réew. Fii la ñu fekk nag Sénégal la ñu ngi fii bëgg a yàgg. C'est de l'hypocrisie. Léegi nag responsabilité bi ngeen war a jël mooy n'attends pas ñi ngeen tuddee ay kilifa di xaar ñu libérer leen. Yéen yéen a war a libérer seen bopp, ndax ñoom gëwuma ni sax ñoom libre nañ ba mën a libérer kenn. Parce que kilifa diine da ngay xuloo ci masala. Kilifa diine dañuy def xutba di fat jàjj nit ñi ci diine, di jàjj nit ñi ci lislaam, di jàjj nit ñi ci faratay julli, di jàjj nit ñi nan la ñuy wéetalee seen borom. Mais kilifa yi ma fi gis ñu tuddee kilifa diine, ma damaa jàpp ni ay kilifa tarixa lañ, parce que heure bu ma leen déggee seeni waxu maam la ñuy wax, heure bu ma leen déggee ñuy wax seeni mission maam la ñu nekkee, te seen maam ci mission Yàlla la nekkoon, mission Rasulullah la nekkoon. Mais malheureusement dañu maanaam dañu focus trop ci li nga xamante ni bariwul njariñ, bàyyi li ëpp njariñ muy diine l'islam, bàyyi li ëpp njariñ muy askan wi. Dañ doon mag ñi dañ doon joxe seen bopp, di joxe seen, mais Serigne Touba looloo tax mu génn ngir bañ sax tubaab bi attaqué ko, rayaale ñu ci bokk. Moo tax mu ànd nangu ñu exilé ko. Maam Cheikh Ibrahima Fall li muy bëgg bëgg Serigne Touba, Serigne Touba dafa ne ko toogal xaar ma, mu xaar ko, am kóllëre lool, moom it gore lool. Xoolal ñaata at la Serigne Touba def ci géej gi, Cheikh Fall ñëw toog di ko xaal, xàddiwul, jox yokkiwul. Xool leen ko ci ñi ñi nekk ci nguur yi fii, ku fi ànd ak nit benn at mënatul rek nga dem ba ko fa. Te boo waxee ñu ne ñun Cheikh Fall lañ gëm, ñun xool ay Baye Fall lañ, Serigne Touba lañ bëgg. Wor kese ngay sëy ak nit mu mën a di même pas un an nga dem ba ko fa. Cheikh Fall xaar na Serigne Touba 7 ans 7 mois yi mu def ci géej gi, ñëpp naan yaa ko jay ba mu dem di ko tuumaal, ñii di wàccee kaamil ngir Ahmadou bañ a ñëwaat. Cheikh Fall am honnêteté, am fierté di ko xaar. Ñooñu ñooy kilifa diine, ñooñu ñoo fi nekkaloon l'islam, nekkal fi jullitu Yàlla yi, do roy ñoom Amirul Muminin, ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon roy ñi nga xamante ne ñooy Seydina Omar, ñi nga xam ne seen bakkan lañ tegoon ci dundinu askan wi. Mais buuru àdduna yi te bëgg a nekk ci Sénégal, te Sénégal ñu naan ay kilifa, kilifa diine. Man pour man suñuy responsabilité ñun sénégalais yi ñoo ko war a jël, parce que buñ mënoon libéré ñu, libéré nañu ci Macky Sall. Léegi nag dawal leen seen xel, ku la mënta libéré si Macky Sall, bu dee alaaxira dina libéré si Yàlla, loolu yow la neex. Bu dee si biir bàmmeel nee na dina la fa fekk, loolu yow la neex. Pale Macky Sall bee rek, boo fa demoon ne sama sëriñ nee na ngeen bàyyi ma dugg, dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee. Léegi nag bugguma ñu nekk ci télé yi ak ci rajo yi naan ay kilifa yi dañoo war a wax, ñooñu waxoon nañ bàyyi, yéen a waye di ñu nax leen ngeen bàyyi. Mooy mars ne leen dinañ libérer prisonniers yi, accords yi ñu signé woon ak yéen ñëpp, ñi leen bàyyiloo woon, ñooñu ngeen tuddee ay kilifa diine, ñi leen bàyyiloo woon, accords yi ñu leen signé loon yëpp, accords yooyu tombé dans l'eau, dara amu ci. Macky Sall jàq na ne leen jug leen, su ngeen jugul du baax.
Ñu jug baratine leen, nax leen, parce que émotion ngeen demee, fanatisme. Xam nga, ku ci nekk jàpp nga ni yow say mbiru bopp sax mënoo ko régler sa bopp. Te Sénégal fii, si àdduna fii, sa dépense su kër, say yittey bopp yaa koy lijjanti. Mais sunu ëllëg moom, ay nit lañ ko jox seeni loxo ne ñoom ñoo ñu koy gérer. Waaw, loolu ku mu neex sa affaire la. Moo waral combat bu ñu jug ba ne dañ ciy am ndam, loolu bokk na si lu koy daaneel. Xoolal, xool ko ci sàmm jikko yi, man fa laa bokk. Affaire de tarixa yi tax na sàmm jikko yi néew dee na, parce que mënuma nangu nga da ngay sàmm ay jikko ñuy bokkaale Yàlla, ñemewu cee wax. Dañuy sàmm ay jikko, ay politiciens di détourner alalu réew mi, ñeme woo cee wax. Di violer ay doomu aadama, ñeme woo cee wax. La vie chère, ñeme woo cee wax. Jikko yu bon yi kay, loolu ci la bokk, du góor jigéen kese. Mais déggatuñu, déggatuñu, parce que façon xeexin wi ñuy xeex dafa am fu ñu tënk. Ku ci nekk dafa am benn secte boo bokk. Léegi secte boobu nga bokk dafa am condition yoo xam ne yaa ngi koy xeex, arrangé wu ko. Moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi, gis nga doole bu mu amoon, malheureusement Imam Ndaw dem na, affaire bi day gën a wàcc, parce que ñi am fit war a mën a taxawal combat bi bariwul, te le mal est très profond dans ce pays. Kon le sens de la responsabilité bi may wax, ñun dañ ko war a amee. Soo taxawee nag di wax li xew ci réew mi, au lieu ñu dégg li nga wax, dañ naan day xeex mag ñi, di fen. Te ñoom ñi nekkee bi ci réew mi ñooy xeex mag ñi, ñooy dund ci privilège yi fi mag ñi bàyyi, xeex bi fi mag ñi bàyyi ba am honneur. Ñoom ñoo ñëw sol ay yére yu rafet, nekk ci ay clim, di ko dund, di ko use au détriment du peuple. Léegi ñun ñu fier ci mag ñi, gëm Thierno Souleymane Baal, gëm Alaaji Malick, gëm Serigne Touba, gëm Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ndaxte Yàlla ci wàllu histoire si maam Jaara Bousso, 33 ans la dund, 33 ans mu am ku mel ni Cheikhul Khadim. Damay dégg fête des femmes bu jotee ñu naan ay Yaasin boobu, dëgg la, ñooñu ay jàmbar talaatay ndeer, mais maam Jaara Bousso kooku exemple extraordinaire la, une figure emblématique. 33 ans nga dund ko, nga def lii, jur xutbul jamono bii ci kaw suuf. 33 ans. Jigéen ñi fi da ngay su am 33 ans naan noo xale laa, damay xaar ba si kanam sëy. Code de la famille bu Sénégal nee nañ imam bu fi mayee xale bu am 16 ans dañ lay tëj ci kaso bi. Léegi xoolal maam Jaara Bousso bi muy am borom kër, kon ñaataat la amoon? 33 ans la dund de, jur fi ku mel nii. Ñun suñu diine, ñu ne ñun kii ay kilifa diine la ñam, mënuñu xeex sax ba ci code de la famille bi, lépp lu ci nekkul l'islam ñu dindi ko. Lan moo waral ñu doon ci nekk réewu l'islam? L'islam moo tax imaam Ali Mbaye waxoon na ko, nee na ko bi ko juge bi ne yéen yow da ngaa contre système bi, mu ne contre ma système bi, système bi moo ma contre. Système bi moo ñëw suma dëkk imposer ma système boo xam ne dafa ne ma sama diine amu ci wàllu, te mu xam ne am naa diine. Sunu république maçonnique bii ñuy wax, mais amul diine chrétien, diine musulman amu ci kàddu. Balaa may dañu naan réewum 80 %, déedéet, république maçonnique la ñu am, du diine l'islam, du diine chrétien, kenn amu ci kàddu. Dañ ne ku fi ñëw na nga toog sa diine, maçon yi ñoo fay décider. Il faut que ngeen xam li xew. Léegi nag loolu li tax ñu koy def mooy ñu mën a jël suñuy responsabilité. Responsabilité bi mooy la il faut nga xam lan moo xew d'abord, nga bañ a ragal dëgg bi d'abord. Bëgg a songu Macky Sall rek foog ne mooy suñu problème. Suñu problème daf du Macky Sall kese, dafa am ñuy jàppale Macky Sall ci li mu nekkee, te liñ koy jàppalee mooy noppi. Il faut que ñu suñu intelligent ñun Sénégal, surtout ndaw ñi. Dafa am ñoo xam ne tey wallahi ñoom ñoo gën a sax garaaw Macky Sall, parce que ñu ngi noppi ci Macky Sall li muy teg askan bi. Léegi bu askan bi jógee ba révolté wu ba war a révolution, ñu ne réewum jàmm dal leen, ndigal dañ koy jëfe, tey leen ñu wax ak kii, dem leen toog. Léegi nag oppresseur bi continuer di gën a noot. Lan la fi Macky Sall changé lu dul defaruwaat di nappe nag naan li amoon du amaat, te lim daan def mu ngi koy def, teggiwu ko. Ku ngeen di xaar mu wax ci ñi leen digoon ay promesse, ngeen jox leen ay mémorandum la xawma seeni njàmbat, ñu ne dinañ ko saafara, dem leen toog. Koo xam ne àdduna fii dafa àdduna fii nga bind say jafe-jafe jox ko, ko mënu la koo saafaraal, nga koy ngeen naan ay alaaxiraat fii la xar yi jaar. Dem leen jaamu ji Yàlla. Serigne Touba loolu la digle, nee na jaamu leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Alaaji Maalik loolu la digle, Bu Kunta Njaasaan loolu la digle. Serigne Touba nee na teraanga àdduna ku la koy yombalal bëggul nga am ko, ah àjjana it ku la koy yombalal bëggul dala koo bëgg a xañ. Kooku il a été très clair moom Ahmadou, dund lu menti ndax Yàlla. Ay nit nekk fi bëgg lu yomb, di sucé, di dund, di commercialiser diine tarixa yi, di commercialiser mag ñu baax ñi, di leen Nettalil ay histoire yoo xam ne tekkiwul dara, du jàjj kenn ci diine l'islam, du jàjj kenn ci ragal Yàlla, lu dul di la fuuliloo ak di la beewloo ak di la yaafusloo ci diine. Même sax ci àdduna sax, des fois ñu def ay wax yoo xam da lay yaafusloo sax ci uti alal, ndax dañuy jàpp ni sëñ bi matalal na la lépp. Waxi dof. Sëriñ bi kenn da koo mës a xam ci ñàkk a liggéey. Xoolal ci doomam yi rek, ci Sëriñ Saaliw Mbàkke bi fi mujj rek, liggéey rek la xam ak jaamu Yàlla, soli yére yu gis nga. Macky Sall kese du suñu problème. Nañu am fulla ci suñu bopp. Mag ñu baax ñi dañ ñoo jàngal gëm sa bopp, am fulla. Serigne Touba, histoire am yëpp bañ la, gëm boppam, am fulla. Cheikh Omar Foutiyou, il a disparu dans les falaises de Bandiagara. Alaaji Malick, amul benn mag bu baax fii bu fi yaafusoon wala nga yambare. Ñun ñu nekk ay yambar, lu ñu war a xeex di ci xaar ay mag yu am 80 ans naan nañ déglu déew ak ay nañu dé ñoo xam ni boo leen yeewul sax ne leen démb lii xew na, xamuñu ko, ils n'ont rien compris. Ne silence nag ci Sénégal du dund bu du cher mukk ba nga dégg leen. Waaye koo fi waxoon léegi léegi benn mag, nga tudd fi léegi benn mag, xoolaajal Iba Der Thiam mi fi bindoon histoire Sénégal. Dañ ko tama ëpp ko buum, dañ koy yeew nu ñuy yeewee jëmbe. Iba Der Thiam dem na ba bëggatu ci dara, te pourtant li mu xalaat la wax, bind ko ci livre na histoire Sénégal. Tuuti ñu lekk ko. Mais ñaata nit ngay gis ñuy bokkaale Yàlla chaque jour, di utal Yàlla moroom, di doo leen dégg. Mu ne kilifa diine, non, y a pas de kilifa diine ici. Ay kilifa tariixa ñoo fi nekk yoo xam ne il défend que leur secte, mooy secte yi ñu bokk, moom la ñuy défendre. Loo ca wax nag pour réyal ko dagan na, waaye loo ci wax lu tuuti pour tuutal ko wala pour jàpp ni man nii laa ko gisee, araam na. Mais lu la neex waxal Yàlla nag, lu la neex waxal yonent bi, suñu yoon newu ci. Ñooñu ngeen di déglu ci dund gu metti gi, ñooñu ngeen di déglu ci Macky Sall lu ñuy teg nii, ñooñu ngeen ciy xaar la responsabilité. Il faut que nous prenions nos responsabilités. Léegi nag ku ci ragal ñu naan la di la diaboliser ak naan la non ñun contre, gis nga seytaane weesuwul li may wax nii, yëkkati mag ñi ak fàttali. Xoolal suñu Ahmadou Rafahi Mbàkke, surtout Serigne Touba la, di doomu Serigne Fallou Mbàkke, mais da nga koy dégg muy wax, mais li muy wax mooy dëgg ci Serigne Touba. Loolu la Serigne Touba meloon dëgg dëgg, mais dañ koy sax xas di ko wax lu nekk, te Serigne Touba di maamam. Asumaan nag man mi nga xam ne nii Serigne Touba du sama maam, su ma ci waxee sama xalaat, Alaaji Maalik du sama maam, ku ma saaga amul problème, mais li may wax boo toogee di nga xam ne lii dëgg la. Ça qui est important. Liñ tey fajee nag mooy liñ lay diaboliser mooy diw day saaga mag ñi, daa bañ mag ñi. Déedéet, ñoom laa bañ, ñoom ñi nekk fii di fenal mag ñi, di weddi waxu mag ñi, di tuumaal mag ñi, di dund ci deretu mag ñi, di sucer deretu sénégalais yi, te duñu jàppale sénégalais yi comme ni ko mag ñi doon defee. Ñooñu lay waxal. Mooy chaque jour ñu toog ci télé yi di tuumaal mag ñi loo xam ne nekkuñu ci woon, te bu seen askan sonnee doo leen dégg. Chaque jour rek ña ngay nekk, ña nga jege nguur. Te Serigne Touba nee na, parce que murid laa, bu may wax ci Serigne Touba laay gën a jël référence, nee na boroom xam-xam ci buntu kër buur mooy weñ bu tag ci kaw ay nefere. Boroom xam-xam ci wetu askan wi lay nekk. Réew mu yàqu nag te tas, boroom xam-xam bu saay-saay moo ko tas. Réew mu tàkk nag, réew mu metti, nguur gu jubadi ak boroom xam-xam yu saay-saay ñoo ko tas. Demal Côte d'Ivoire, demal fu la neex. Alpha Blondy les imams corrompus, waaw, wooy na ko, les journalistes corrompus, des imams vendus. Côte d'Ivoire bi muy tàkk looloo ko taal. Ñi war a wax heure bu ñu noppee lu xew ñooma. Fi mu toll nii lii xew ci Sénégal, képp ku ci noppi yaa taal Sénégal. Il faut que ça soit clair. Comme 2000 yoo may mayal ku la neex. Dañu ibbi chaîne di ci wax dëgg, loolu moo ñu tax a jóg. Heure bu ñu neexee nag, bu ñu tëddee nelaw sax yeewoon gëm ne lii dëgg la, war nañ koo partager ak sénégalais, dañ koy wax, même bu dee benn nit moo ñuy déglu, dañuy wax pour am liberté. Sa liberté nag, képp ku ñu ko bëgg a xañ, koo koy sunu noon. Képp kuy noppi ci ku ñuy toroxal, dund bi du cher ba nit ñi ba nga dégg kenn mu def déclaration comme ni ko Alaaji Abdou Aziz daan defee, wala ku ne ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan defee ci jikko yu rafet yi. Serigne Saliou da daan jooy sax ngir yërëm askan wi, ngir yërëm mbindaaf yoon ku dul Yàlla ak yonent bi ëpp ma yërmande ci jaam yi. Nga gis sénégalais li ñuy dund nu mu mettee, ñu leen di rey gratuitement, di leen toroxal, di leen tirer ay bal ñuy dee, te ñooñu ñëpp lu ngeen xew la ñu ñooy ñëw, ñoo fay fees, ñoo fay kii.
Ñu ñuy rey, ñuy dee. Suñu yaay yi amuñu lu leen jox ñu lekk, amuñu lu leen jox di naan, di songu géej gi di dee. Ngeen ñuy seetaan nii. Ana yërmande? Am na yërmande bi ngeen war a donn ci mag ñi ngeen fi donn, nga xam ne lu leen dar yërëm mbindaa foon yi moo leen ko dal. Dañ daan ñaan sax ay balaa mu wàcc seen kaw ngir Sénégalais yi dund jàmm. Exemple de Serigne Saliou Mbacké yàggul. Lii xew Sénégal, nan nga mën a amee kàddu di xëy di yeewoo Sénégal, ngay noppi ci Macky Sall li mu nekkee di ko def Sénégalais? Dund bi cher na, lépp a metti. Ba mu boole ko nag léegi da nga journaliste d'investigation, nga xam ni ab tubaab barki de moo njaay bu nekk fii Sénégal, tubaab bu jigéen moo fi dénoncé, génnee fi ay secret. Liggéeyam la doon def mooy armes yi ñu jënd di plus de 45 milliards 300. Mais ab journaliste d'investigation, moroomu Pape Alé Niang bu jigéen bu dëkk France, nekk Sénégal fii di liggéey, mais moo ko génne. Est-ce que jàpp nañ ko, jëli ko, tëj ko, ne ko ay secret défense la? Te loolu moo gën a doon secret défense. Mais ñun, on est des esclaves, c'est nous, c'est ça. Loolu lay wax chaque jour: ñun, on est des esclaves, c'est nous. Ñun ay jaam lañ suñu biir dëkk, parce que tubaab bi fi nekk di liggéey journaliste comme Pape Alé Niang li muy liggéey, mais dafa génnee ay armes yi ñu gis, mais moom moo ko génnee. Problème Frank Timis, mais tubaab a ko génne, kenn jàpp ko, tëj ko, ne ko secret défense nga génne, da nga bëgg a yëngal institution yeeg nangam nangam. Mais Pape Alé Niang, il est un esclave chez lui. C'est ça qui est déplorable. Loolu moo metti. Te tant qu'ils sont, képp ku nekk ci Sénégal xam nga ni Pape Alé Niang dañ koo tooñ. Waxuma nag ñeneen ñi quoi. Pape Alé Niang dañ ko maanaam, parce que moom métier da ko, mais xoolal ay.